Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jaaraama Cheikhina Cheikh Ahmadou Sakhir, kii lañ fi duppee Cheikhi Ahmadul Kabir. Turam boobu moo waral ñu naan Ahmadou Sakhir, waaye ko xool jëfam ji xam ne du saxiir. Nekkoon na nit ku bëgg ak faale saxiir, yar leen ba teg leen ci siraatal mustaqim, jàngale téere bii di Quraanul Karim ngir nga xam ne Yàlla buur bi mooy karim. Jàngale fiq ak lii di muslimu saxiir ngir ñu mokkal am njàpp ak julli juróom. Jàngal leen tawxiid, ñu ngi wéetal seen boroom. Tey ñooña gaay raw na ñenn ci seeni moroom. Ahmad Saxiir Lo, siggil nga lislaam, bokk nga ci ñi ko wasaare filaam. 1939 ci weeru gàmmu ci la sanc Kokki, samp bi jàngu. Sanc na ko ci ndigalal Maam Seex Mbay, dog na fi waar wu rëy ku mën ñëwal bay.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen delloowaatee ziar bi, xam ngeen ne nag jógee nañu ci cérémonie bu am solo bi nga xam ne moom la ñu amaloon fii tey ci daaray Kokki. Ñu ngi toog ak soxna si nga xam ne moom moo di soxna Aysatu Jaxate, macha Allah, nekk sunu doomu baay. Moom nag mu nekk kenn koo xam ne ci daara ji la jàngee li nga xam ne moom moo di Alquranul Karim ak yeneen i matière. Waaye nag ñu koy laaj en tant que jigéen, taxawaayam bi nga xam ne mooy ci biir daara ji ak ginnaaw bi mu jugee ci daara ji, ban jàngat la ci def.
Auzu billahi samiil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf soxna Jamilatu, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la delloo ziyaar itam, waaye di la ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel mboolem sunu mbokk yi donga yépp ci bisub tey bi nga xam ne bokk na ci bis yi, wala mën na nekk bis bi nga xam ne moom mooy bis bi gën a mag si suñu bis yi, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy dellusiwaat ci fi nga xam ne fi la ñu bàyyi ko woon, ci kër goo xam ne mën nañoo wax ne moom mooy kër gi ñu formé ba fu ñu nekk rek lañ fay nekkee ak nañ fay doxale yi lépp fii ci kër gi lañ ko jàngee, fi lañ ko xamee. Kon kër gu toll noonu ci nit, boo fay dellu si waat, rawatina nga war faa dajeek say mbokk, ndax mbokk gën naa jege mbokk deret, waaw, muy mbokkum daara. Waaw, bu ñu ñëwee war a dellu si waat fii nga xam ne fi la ñu cosaanoo woon, jàngee fi, màggee fi, defee fi lépp, ba war fee dellu si waat, waaye war fee daje ak suñuy ay moroom yi nga xam ne ñu ngi bokkoon ak ñoom daara ji ñu nekkoon fi. Loolu mbégte la, nekk na bis tamit boo xam ne bu rëy a rëy la si ñun, bu màgg màgg la si ñun. Fi ñuy njëkk a commencé rek mooy di rafetlu bu baax a baax initiative bi, di ci jaajëfal suñu waajur yi nga xam ne tey ñoo taxawal lii ba nga xam ne ñun dinañ am opportunité. Ñun lu ñuy def rek mooy sof ci, waaye ndax ñoom commencé nañ ba pare, te français dafa wax ne le mérite appartient celui qui commence. Kon ñoom ñu ngi leen di jaajëfal baax ci li ñu dooral nga xam ne ñun lañ ko defal. Ñii rek dañ ciy sof mu daal di jàll incha Allah, te loolu moo ci suñu yéene.
Jërëjëf soxna Aysatu, gis naa ne itam yéen ñi nga xam ne ay jigéen ngeen génnee ci daara ji, gis naa booloo gi ngeen booloo, mu mel ni ki da ngeen bàyyi aaya bi xel ci aaya bi di wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, te loolu ñu leen di ñaanal mu gën a yokk. Waaye nag daaw da nga ñoo defaloon taalif bu am solo bu neex lool ci sëriñ Ahmed Sakhir Lo.
Waa dëgg la, xam nga Wolof day wax ne ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Te itam jigéen dafa am rôle bu mag a mag bu mu am ci société, waaye am ko ci diine, ndax koo fiy dégg rek muy moo xam ku mu mën a doon, koo xam ne porté na drapeau l'islam, boo xoolee ne dangay xam ne bu ak ku mu mën a doon jigéen mooy waajuram, ak ku mu mën a doon tamit jigéen mooy soxnaam, moo nekk ak moom. Kon jigéen rôle bu mag a mag la am ci diine d'abord, waaye rawatina ci daara ji, ndax ku wax daara rek wax yaay daara. Waaw, ndax jigéen ñi daal joué nañ ci rôle bu mag a mag. Kon ñun bu ñu ñëwee rek ci loolu lañ mën a sof ñu nit mottali incha Allah, te loolu mooy ci suñu yéene. Ci des mooy taalif bi nga xam ne moom la ñu defaloon sëñ Massaxir, muy ki nga xam ne ñun moom lañ ci mooy suñu delluwaay, moom la ñuy sant fu ñu toll di ko gërëm, ndax mën nañoo wax ne moom mooy suñu sowetaas. Waaw, moom moo ñëw ngir sauver ñu, jëlee ñu ci lëndëm, indi ñu ci leer. Kon fu ñu toll rek dañ koo war di sant, di ko gërëm. Loolu tamit moo wundoon taalif boobu noonu nga xam ne ci lañ moom lañ ko taalifaloon ngir ndokkeel ko ci gàttal. Waaw, donte lottu nañ sax ci ndokkeel ko, wala lott nañ ci sant ko, wala lott nañ ci gërëm ko, waaye dañ koy def rek ngir suñ kem kàttan. Waaw, ñu waxal ko dara ci ay kàddu. Loolu lañ jubluwoon ci xasida boobu nga xam ne taalifa boobu nga xam ne moom lañ ko defaloon.
Xëy na kon peut-être di nga sàkkuwaat ñu ñëwaat ci taalif bi, waaye balaa ñuy tàggoo rek ñu sant bu baax, gërëm ki nga xam ne moo fi suñu kilifa fi jotaay bi, di suñu borom kër, di sëñ Issa Ndiaye, nga xam ne mën naa wax ne bokkul ci ñi génnee ci daara ji, waaye tey am na fi cër boo xam ne waaw bari waa nañu génnee ci daara ji te amuñ ko. Waaw, muy koo xam ne mënuñoo wax ci moom. Waaw, waaye nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci nim ñu taxawoo ba ànd ak ñun ñu dellusiwaat fii nga xam ne moom mooy suñu teer bi ñu gën a bëgg, waaw, ci suñu xol. Te xëy na bu fekkonte ne taxaw na ne duñu ñëw, duñu ñëw, ndax ci ndigal la ñuy dox, waaye nag dañoo bàyyi ñu ñëw ànd ak ñun, jàppale ñu lépp loo xam ne war nañ ci ñu war koo mën a indi fii ñu andi ko. Te woo waar de moo di daara ji tey, ku bay te Yàlla tax ëllëg nga am fay. Kon bépp jullit bu dëkk fii ci Kokki, santal ki tamp daara ji ci Kokki, ndax daara ji ilman saxiix la fi sotti, doon géeju màmbulaan ku ne fii wut si. Bu dee ko réere wut si daf lay gindi, bu dee ko xam ku fi ñëw nga daf lay dolli, soo dee gone gu ndaw nga daf lay toqi ci loo xam ne ëllëg kenn du ko soppi, ba def ci yow makaarimal axlaaqi, foo mën a dem nga nekk zul aadaabi. Shukran seexina Ahmad Saxiir Lo, ñun de sa daara ji rek la ñuy tiitaroo. Ku fekkewul say jamono maam Saxiir Lo warta jaaxle, ndax ba nga fi lu am solo. Ku am lu kenn amul danga koy fonk, suñ daara ji ci Kokki nañ ko fonk. Wasaari'u turnan illal kuttaabi lil ilmi yaa ma'shara tullaabi yaa ma'shara subaati in xiftum xajal wa qaddimu taalluman alal amal, kama qaala cheikhina xaadimu rasul, moom mi liggéey ba am kayfiyatul wusul. Bind ñu way wi ngir ak ngistal, dañ koo bind ngir xam ne liñ am mooy lan. Ahmad Saxiir Lo mooy njariñu amul lor. Kon yàlla na ci Yàlla yàggal sëñ Maxtaar Naar, mu diñu yar, diñu teete, diñu xamal. Kon yow mi xamul, jugal nga jàngi ngir nga xam. Ahmad Saxiir fàggul na leen ay jàngukaay yu wër te wër.
Ñu ngi toog ak ki nga xam ne itam moom moo di sunu yaay, sunu sëriñ, macha Allah, soxna maam Issa Ahlu Café. Ñu gis ne at mu nekk rek dafay def yitte ci ñëw fii nga xam ne moom moo di daaray Kokki.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoom bu ñu sante Yàlla, jële ci Yonent bi, di santaat Serigne Touba Mbacke, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Seex Masamba, sunu buntu ci Serigne Touba. Di am mbégte bu baax nag ci teewaay bi nga xam ne teewaayu jaamu Yàlla la, di teewaayu dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, muy bis boo xam ne bisub alxuraan la, ñun ñëpp moo ñu fi dajale. Te alxuraan rek moom mooy dëgg, ndax boo xoolee ne alxuraan rek dëgg, boo xoolee dëkk bi, taarix bi ni mu commencé ak fi mu toll tey ji, nga xam ne alxuraan rek moom mooy dëgg. Ñun nag suñu yëngu moom mooy alxuraan, liggéeyal Serigne Touba. Moo tax tari Kokki bi sax bu ñëwee te suñu maam yëpp fi la dëkk, maam Matar Dumbe mi ngi fi ak maam Madoune Penda Bouye, suñu maam yëpp a ngi fi. Kon képp ku fi tekki rek wala nga baax, ci Kokki nga bokk. Loolu moo waral saa bu tari bi dikkee rek, fépp fu mu ñu fekk ak lu mu ñu fekk, dinañ ko bàyyi ñëw teew fi, teew fekk suñu yéene, teew fekk suñu teraanga yi nga xam moom la ñu àndal di ci liggéeyal Serigne Touba, muy café Touba gi, waaw.
Yitte bi nga xam ne itam moom ngay def ci jàng alxuraan ak di ko jàngale, lan ngay ñaax suñu mbokk jigéen ñi?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, ñi ci nekk doon rek ñu jéem cee nekk, ndax jàng alxuraan moom ak jàngale, kenn ku nekk war nga cee jéem. Boo jàngut nga mën a ubbi daara, boo mënta ubbi daara tamit nga am sa loo xam mën nga koo dimbalee daara ak ñooñ daara. Loolu lépp ci alxuraan la bokk, ndax xam nga àdduna bi ñuy jàng alxuraan ñoo fi gën a tumranke, ñoo gën a tumranke ci àdduna bi. Kon képp koo xam mënoo ubbi daara, Yàlla mën na la gan nga mën a am ay moyen nga dimbale waa daara, ndax Kokki ñoom gàcce ngaalaama, ndax metti woon na ci commencement, waaye boo gisee ni mu mel, ni fi jàngee woon alxuraan ba mokkal, ñoom ñoo gën a tekki ci àdduna bi. Ñoom ñoo dellu si waat teral, dellu si waat teral alxuraan. Te alxuraan ku ko teral, boo ko lebalee benn mu fay la fukk, boo ko defalee loo man mu defal loo mën, boo ko defalee loo mën mu defal lu la jomb. Ndax boo xoolee dëkk bi ni mel, nga xam ne ñoom gàcce ngaalaam, ñi fi génne woon ba jàng fi alxuraan, xam nañ ñoom teraanga ji leen alxuraan defal, moo tax delloo siwaat nañ ko ci dëkk bi di Kokki.